Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Cant bi nga xamante ni at bu nekk da koy amal yemook 20eelu guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall dina dajeem ak Serigne Touba, Maam Góor Aj amal na ko fii ci këram.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñu ngi ko nag jëmmale ak ndogalu mag ci teewaayu sëriñam Sëriñ Fallou Fall, ànd ak délégation bu mag bi muy ñëw. Loole nag doon bi nu jëbbalee dog yi ba noppi ci ajuma ji.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Fadilou Fall Ibnu Sëriñ Amdi Yaasin Fall, noo ngi lay nuyu di la ziar ci turu sa taalibe bii nga xam ni bi mu sante Yàlla, julli ci yonante bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa, sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii dafa am cant goo xam ne ci xolam la ko tibbee. Lii firnde ji mooy rongoñam yii di wàcc ci dënnam bii, ndax xam gi mu xam ni bu dul woon ak yow sa jëmm ji du doon dara, du am dara, du man dara. Waaye bu demee ba làmb xolam di ci daj sa waajur wa Sëriñ Amdi Yaasin Fall, di ci daj sa maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall, te mu xam ni xol bu ñu mën a làmb luñ ca mën a daj lu dul looy dajee su ca la gën. Nga dimbali ko lool nag ci saahir ak ci baatin, ndax tey jii ay bokk ma daje, ay dëkkandoo ma daje, ay nawlee ma daje, ay naataangoom yu mu bokkal di liggéey a daje. Waaye mu xam ni bugg cee doon kenn, te ñàkkul ni ñëpp bëgg nañoo doon maam góor ci waxin. Lu tax ma ni bugg cee doon kenn mooy daa xam ni kenn ku ne la nga séq ak sab sëriñ defal na la ca la gën, waaye wér na ko ni moom mii bu ñu woon ne nan judduwaat dellusiwaat Amdi Yaasin Fall. Kon mu xam ni baatin ak batineen day nuroowul. Bis bi bi mu ko jubee amul lu muy tiit, amul lu muy ragal, ndax xam na ni bis bi gëleemu tukkal la, xawma luñ ko sëf, waaye luñ ko sëf attan na ko. Muy def nag lu mu làmb rek daj ko. Nii la yendoo, daa toog ba mu yàgg mu ne moomatuma sama bopp, ndax lu ma làmb rek daj naa ko ci lu jiitu bis bi ak bi mu agsee ci bis bi, te wér na ko ni bu bis bi jàllee lay gën a jëm ca kanam, lay gën a yokk. Mu wax ne nag keroog ba ñuy def appel ba Baye Souley Thiam mii ñëw fekke si ko, yëkkati ci kàddu yam ci yëkkati ci sa ndigal, nee na booba bu ca yemoon doyoon na sëkk ci moom, ndax moom mii nga fi yebaloon mat na sëkk jëwriñ, te kàddu yam fi yëkkati soññ na ko te fàttali na ko itam la maam ya taxawe woon ak waajuram wi li mu taxawee. Kon nag ne bu agsee fii ci bis bii tey, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku fi lépp baaxee, ci la ñuy fàttaliku li waral taalibe bu ne mën a jariñ Serigne Touba, muy daje ga maam Cheikh Ibrahima Fall daje woon ak moom ca Mbàkke Kajoor. Kon ne dafa am kàdduy cant yoo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye munta am fu mu yem, waaye mu wér ko ni ku sant ñu dolli la, la in sakartum la asidannakum. Loola tax mu ne ma gàtt na, xat na, te itam li ci xolam te mu yëkkatiloo ma ko, ma lott ci lool, ndax taalibe buy seere ci ab sëriñam di seere ci xolam, kooka ku ko waxal, waxal ma ak woqal ma lay daal di nuróol, defale ko borom fam ko bëggee du yomb.
Waaye nu xam ni doonte dafa danoo toogoon ci jataay bi, ñun ñëpp ñu ni tekk, nga ñëw toog di ko xool, mu lay xool, xam na ni yaaral xafaaya bi ayni xal bi shahiratan kama yusaahidu ni taxtal xakki naati. Looloo waral mu wax ni sëriñ bi nee na bisub tey bi tuubaat na ci, yeesluwaat na ci, toroxluwaat ci, jëlaat boppam jébbal la ko, tey sàkku sa ngërëm, tey ñaan lépp lu mu yéene ci yow, yal na ko Yàlla àggale ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, kàddu yi mat na, rafet na, sell na. Wax nga ko fi nga ko war a waxee it, ndax bu ndee tudd Sëñ Amdi Yaasin, mi ngi nii, njabootu Sëñ Amdi Yaasin rek a nekk nii. Maam góor nag, lii daa mënta ñàkk ci moom. Dañ koo fàggul ak baax, kon bu jéemee dara ci baax rek dana mën a dem. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, ndax ba ñuy jógee ca njaarim rek la wax ne du dem ba Tuubaa sax muy summiku di dellusiwaat di ndogu fa mu liggéeyee Cheikh Ibra ba jóge fa di ñibbisi, fi lay jaar summi ko fi ci kër maam góor, ànd ak njabootu Amdi Yaasin gépp ngir barke ban fee wàcc, njaay man ko fee fekk. Ndax bis bi dafa rëy ci moom, rëy goo xam ne gii mu tuddee ko waajuram, di yëkkati turu waajuram, nee na defaloo ko kenn ku Sëñ Amdi Yaasin. Kon mboolem kuy njabootu Sëñ Amdi Yaasin, di doom wala nga di taalibe wala nga di jarbaat wala lu mu doon lu ne, maam ko defalaa leen ci bis bi li mu war a def lépp. Ko gërëm. Lii nag ca maamam ju baax ja bàyyi tamaaj ca la tàmbale la ma waxoon fii keroog rek, ba Sëriñ Asan Fall maamam di dawal commune car ba di wàcc ñaama ak jol ak ndimb ak mbulaxteen ak ngeme, dee fekk bàyyi tam aaj mu mag ak mbay say aaj ñoom ak ña sant aayen, sëñ Asan di fa wàcc ba jóge, sëñ am Yaasin ñëw fa, ñu jël seen lépp jébbal ko. Ba waag léegi daraay balla aaj alors bàyyi tam génnul kër gi. Kon maam góor mi ngi ci lim war a nekk tey, mi ngi ci lim war a nekk ëllëg. Sëñ bi nee na mi ngi sant waajuram bu góor yi di bàyyi bàyyi Balla aj mii di bàyyam, waaye nag maam góor it mi ngi koy sant di ko gërëm, ndax ba mu xàmmee ba tey ndi yore bu càmmoñ nekk ci kër gi ba nëgëni, fu ko ndigal fekk jëf na ci lam ci war a jëf, fu nu wootee wuy si na, fu nu laaj jox na alalam. Kon maanaam bis bi waru ko mën a jomm tey it fi nga ko bëgg a eggale na ko fa egg. Dina doon bis boo xam ne ñëpp dina ko dégg. Mboolem bis yi ñuy tudd di ko rëy ak a dara jowoo, bisam bii dana jàgg. Mi ngi koy ñaanal ci barke Cheikh Ibra nag, lépp yàlla na ay ngëneel ak i xéewal ci barke maam Cheikh Ibra Fall, barke Sëñ Tuubaa, barke gise googu nga gisee woon yiw wu ci am ak njariñ li ci tàbbi rek, yàlla na ci Yàlla boole bis bi ci barke Sëñ Tuubaa te fekk lépp bi jaay Cheikh Xadi barke moom Tuubaa. Di sant nag sëñ Mourtala mi nga xam ne xaritam maam góor a ba fi mu ne yóbbu na ko Màkk te maam góor demagul Màkk, ndax alaaji rek la koy wax te nanguwul ko ko sàllawlu. Loolu ak cofeel ak mbëggeel loolee nag moom it daa bokk ak moom kër gi, te sëñ Mourtala lu yëkkati kër sëñ Amdi Yaasin rek am na ci mbégte, am na ci cawarte, am na ci kontaante. Kon Mourtala, yow ñu ngi lay seere cant googu. Saa yoo wéet ak maam góor nga xamal ko ne ko sëriñ bi sant na ko, gërëm na ko, ay rakkam sant nañ ko, gërëm nañ ko, taalibe sëñ Amdi sant nañ ko, gërëm na ko. Maam góor foo jëm yàlla fa Yàlla sotti aw yiw ak xéewal sa tey ju ne Yàlla gàcceel si démb. Jërë ngeen jëf.
Bi ñu jógee foofu, amal nañu tamit cérémonie officielle bi. Fii teew na fi kàngam yu bari, li ko tàmbalee ci président du conseil départemental Serigne Fallou Mbacké, bokkoon na ci tamit mboolem responsable politique ci parti yu fasantikoo Benno Bokk Yaakaar, ku su mel ni honorable Abdoulaye Seck Sandaga, Mor Gueye, waa COJER bi teewoon nañu, chargé de mission yi, député yeeg ñëpp, kenn wuteew ko woon, ba si sax Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, chef religieux yi, délégation waa sëriñam ak it groupement de femmes yi nga xamante ni day liggéeyu ñoom si wàllu politique, ba si kujje gi, kenn wuteewul woon ndaje bu ni mel, ba si président conseil communal de la jeunesse ak réew mi ak ñëpp teew nañu. Bu dee kaddu waa Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi ko tënkoon jox ko Abdou Lahad Seck Sadaga, honorable député, waaye Serigne Abdou Karim Mbacké moo wax seen kaddu.
Kon ñi ngi leen di jiital ci nuyoo bi, di leen jiital ci ndokkeel gi, di leen jiital ci siyaara, di yëkkati nuyoo ak siyaara ak mbooleem ñu baax ñii nga xam ne ay woroomi cër lañ ci réew mi, mooy honorable Abdou Lahad Seck Sadaga ak honorable Mor Seck, Mor Gueye, ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom lañu fi bokkal nekk gépp, moo xam góor la, moo xam jigéen. Ñuy jël seen nuyoo ak seen siyaara di leen ko jox, di ko teg ci seen loxo, ngeen tegal ñoxo ci loxol sang bu tedd bi nga xam ne ñoom ngeen fi teewal. Waaye di nuyu ak a sant mboolem koo xam ne teew nga fii ci biir baas bi, moo xam yi tamit da nga ñëw sa yittamat nga dellu, ak ko amoon yéene teew, ak mboolem kuy dégg sunu kàddu, ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm.
Di jël nuyoo ak siyaara di ko jox yi tamit ki nga xam ne tey jii moo wooteel kii nga xamante ne si moom la wooteel tamuy ku jara wooteel, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, damay faral di wax ci bis yu mel nii ne lu mel nii ne nit ñi warees na ci roy bu baax. Li tax loola mooy dëggal ci sa diggante ak ki nga xam ne moom nga doxalee sa diggante ak Cheikhul Khadim, yëg-yëg boo am ci moom ci wàllu xol, ba cant yi nga koy cant ci boo toogee ak boo wéeteeg boo wéttalikoo ak booy jëf, booy nelaw ak boo yewwoo, loola dem ba xeeb loola nga di ko cant cant goo xam ne da ngay woo say mbokk, woo say xarit, woo say am di jàmm ak ñi nga séqal ñépp ñu teew nga fésal sa cant. Loola kenn ku ci nekk ku di jullit war na cay roy, waaye képp koo xam ne ab murit la war nay roy ca loola. Ndax tey ji kii nga xam ne moom lay sant, way yii ñu dégg ci kii nga xam ne moo bàyyi léegi muy Ahmadou Baas, di boroom xam-xam, nekk koo xam ne jot na sëkk yoon wi xam ko, jot na sëkk diine jépp yi tamit ràññee ko ci taxawaay yu am solo yoo xam ne da koy taxawee, nekk boroom xam-xam, waaye nag nekk koo xam ne jaar ci tànk ya nga xam ne fa la Cheikh Moussa Ka jaaroon, Serigne Mbaye Jaxate ak ñi mel ne ñoom ci wàllu way, ci lii nga xam ne mooy làkk wolof, nga xam ne képp ku koy dégg di nga mën a xam li muy wax, mu ciy def yu ama am solo, ñu di ko ci ñaanal yàlla na ci dajee ak ngërëmal Cheikhul Khadim. Kon mu mel ne Serigne Maam Góor bu wootee cant tey jii ay mbokkam teew, am di jàmmam teew, ñun ñii yi tamit ñu teew, kon warees naa xam lan moo tax nit ñi dagg seen yitte ñëw teew fii. Loola nag ci sama kàddu man Abdul Karim Mbacké mu Serigne Khadim Modou Bara, ak kàddu honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga, ak kàddu honorable Mor Gueye, nga xam ne yóbbaale nañ mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal ci wàllu yëngu bii nu yëngu ci wàllu àdduna, nga xam ne ñu ci baree bari ñu ci ëpp moo leen boole ak Maam Góor Aaj, moo leen xamale ak Maam Góor Aaj. Waaye ñëw gii nga xamante ne dagg nañ seen yitte ñoom ñëpp ñëw fii tamit, ñëwewuñ fi ci tànk yooyu donte ne jaadu na, waaye dañ fee ñëwee ci tànki kóllëre, ñëwee fi ci tànki xarit, ñëwee fi ci tànki mbokk, waaye ñëwee fi ci tànki taalibe ak mbokkum taalibe. Te loolu képp ku xam Maam Góor Aaj suñu ko waxee man nga koo seede, ndax wa ma zaidna illa bima alimna, ndax doomu aadama bi lépp loo xam ne seere nga ko fii ci àdduna na la leer ne ëllëg yowmal qiyaamatul akbar bu ñu jiitu woon teewee ak ñu mujj ñaak ña nga xam ne seeni jamono fekke woo ko, bu ëllëgee lépp loo seere woon ci nit ki da nga ko seere waat. Waaye ku ne xam na ne li war ci jullit muy jël lenn ci makaarimal axlaaq, muy jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne da nga ciy jéem a roy, nga xam ne di ci jéem a dox jamono bu ci nekk guddi ak bëccëg. Loolu ku ne xam na ne Maam Góor Aaj mii de am na ci loo xamante ni si am na ci jagleeg suñu boroom boo xam ne ku ko xam te miin ko te jaxasoo ak moom da nga bëgg loola mu nekk ci yow boo soxul. Li tax loolu nag ñu baree baree bari mën nañ koo seere. Maa ngi nuyu Serigne Modou Mbaye Ndiaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci wàllu communication, communicateur, ndax dañu koy faral di wax ñoom lu baree baree bari, waaye ñoom noonu ñu koy bérale. Am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu leen joxoon micro bi ñu jël ko di wax, wan nañu koo bérale noonu yi nga xam ne ñoom noonu lañ koy bérale. Man de man na maa seede ci yàlla ne boo li ma boole ak moom mënatumaa tàqale ak moom, ndax li ñu boole ak moom maa ngi moom mooy yëngatu àdduna bi ni ma ko waxe. Waaye dem nañ ba lu ñuy déggante ak di ko jëflante loola daa fa mel ne da caa génn bokkatu ca, te loola jikko ju rafet rek moo ko war. Ndax bari na fii ñu mën a seere na man ak ñoom miinante nañ, xamante nañ bu baax a baax ci loolu ma miinante ak Maam Góor, waaye nag séq nañ jàmm, séq nañ maslax. Waaye nag comme ñii nga xam ne séq naa ko ak Maam Góor ak ñëw na ñoo xamante ni si séq naa ko ak ñoom, ba dem naa ba ci dëkkub cosaanam ba nga xam ne fa la cosaanoo, jóge fa ñëw yokku seeni jéego, ñëw yaatal seenu dëkk fii ci biir Touba. Te loolu jikkoom bu rafet ak doxalinam bu rafet loolu moo ko may loolu, ndax du am ak jot, du ñàkk lu ma def, du ñàkk fu ma jëm. Ba tey jii këram jii su ma fi duggoon Kenn koo xam ne dañ ma lay présenté naan ne kii mooy diw amut. Su ma duggee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam nga nu ma tudd, xam nga nu ma sant, ba séq naag sax ay njabootam, ay soxnaam, ci ni nga xam ne noonu la nit di séq ak ñoom gën a jege, muy ci wàllu di leen tooñ comme ni góor di faral di def, di tooñ aawa yeeg nangam ak nangam ak nangam. Te loolu lépp nag ànd bu rafet ak jëflante bu rafet moo ko waral, ak xol boo xamante ne Maam Góor am na ko, ak jëflante bu rafet boo xam ne da ko jëflante ak jaam ñi. Kon loolu moo waral tey jii bu wootee bisub cant di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, nit ku ne war nga fee teew ngir am ci tiyaaba ji nga xam ne moom la ñuy sàkkul. Waaye nag teew nañ fi ngir lool, waaye teew nañ fi ngir jikkoom, teew fi ngir ndokkeel ko, teew fi ngir ay mbokkam xam ne kii nga xam ne mooy seen mbokk, di seen doom, di seen jarbaat, di Maam Góor Aaj kat, nit la koo xam ne yar bi war a nekk ci moom nekk na ci moom, jëflante bi war a nekk ci doomu aadama muy jëflante bu rafet ci diggante ay jullit, loola itamit mi ngi ciy góorgóorlu kent laay kàttanam. Man de ba bis bi nga xam ne moom laay fàttaliku sama wayjur, tuddee naa ko ko, darajaale ko, waaye bërki bi ma ci mujjee def lam fa andi ci ay teraanga ba ma ko ko darajaale sax andiwu fa lu toll noonu. Kon loolu dafay firndeel ne li mu def Yàlla rek moo tax, li mu def Serigne Touba rek moo tax, waaye li mu def da koo royee ca ki nga xamante ne si tey ji mooy wasilaam di Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag kàddu yii ma wax, jàpp naa ne nii ma ko waxee waxaaleel naa mboolem koo xam ne da nga yëngu ci wàllu yëngutub àdduna, moo xam ñi ci kaw la, moo xam ñi ci suuf. Jàpp naa ne kenn ku ci nekk kàddu yii ma wax suñu la joxoon man ngaa wax yu ko gën a rafet, waaye nag seenug doyloo ma ak seenug jàpp ne la nga xam ne yéene nañ ko ci seeni xol, jàpp nañ ne sama làmmiñ man na koo wax. Kon daal ñi ngi lay sant Maam Góor bu baax te di la gërëm, di ko séeréel yi tamit sëriñ su baax sii nga xamante ne si ñooy sa wasila te seen kilifa jaar fi jëflante beeg yow jëflante boobu, di la wax ne rek na nga gën a góorgóorlu, ndax njabootuk Serigne Touba, njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall ñàkkuñu fulla, ñàkkuñu fayda. Boo ne woon ab Baay Fall laa rek di woy sama sëriñ te doxoo la nga war a dox, la nga war a def it defoo ko, buñ la waree gis duñ la gis, duñu gis sa addiya. Kon itamit bu ñëwoon ci dëkk bi dox ay yitteem muy lii nga xam moom la doon dox si, bu yitteem matee tamit dafay wàññi ku dellu. Waaye ñoom ñii tamit ñu bàyyi leen fi ci ndigal, kon i tamit su maslaa mënta ñàkki du leen fi bàyyi. Kon loolu nag la la ko mayoon na nga ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, te loolu dara weesuwu ci yar ak ay teggin ak ni nga xam ne noonu ngay jëflante ak nit ñi. Loolu nag la ma Abdou Lahad Seck Sadaga bi wax ne ma waxal ma Maam Góor Aaj ne ko tey ñëwuma fi ci casquette honorable, waaye dama fee ñëw ci li nga xam ne moom ngeen séq yéen ñaar te bokk ko te mënu leen koo séddoo, te mu rafet lool, te ngay kenn ci moom. Léegi laa fekk ci biir mu di ko wax Pape Lamba di ko béral, loolu la ma diyaat léegi ne ma naa la ko ko waxal. Loolu tamit moo valable ci Mor Gueye, moo valable ci mboolem ñi nga xamante ni si ñëpp teew nañ fi. Man sama diggante yow nag dama cee matu seede, ndax ku ne xam na ne dama amul fu may limité ci yow, moo tax wax ci yow dana xaw a jafe ci yow. Waaye daal na nga gën a góorgóorluwaat, ñi ngi lay ñaanal Yàlla lépp loo xamante ni si daal dëgmal nga ko mooy lu baax, Yàlla na nga daan loola. Lépp loo xamante ni si lu jóge ci seytaane la, Yàlla ba mu agsi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Président conseil départemental de Mbacké jël kàddoom jox ko Fallou Diop bi nga xamante ni bokk na ci ay adjoint.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bu baax di ziar kilifa yi ñu fekk ci jataay bi ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sama frère Maam Góor Aaj, di la jël ab nuyoo di ko teg ci sa loxo, mu nuyoo bu jóge ci Serigne Fallou Mbacké di président conseil département de Mbacké. Ñu xam lu yàgg ci sa diggante ak moom, ci ak yëg waaye ci ak dëkkandoo gu rafet ci diggante ab sëriñ it akub taalibe. Moo tax sëriñ bi depuis mu jot ci sa leetar bi ba léegi, bis yi mu amoon bari na lool ci bisub tey, waaye fonkoon na ko fonk goo xamante ne si ne ba tey ci suba rek bi ñu dajee réunion conseil départemental daf ñu fàttaliwaat nañu bu ñu ndogoo rek ñëw leen ñu dem ci cérémonie bisub Maam Góor Aaj bii te ngeen teel a dikk ñu teewe ji ko. Bi mu dikk it ci délégation bi mi ngi ànd ak Serigne Ibra Kane nekk conseil ci conseil départemental, ànd ak Soxna Say Thiam nekk conseil ci conseil départemental bi, dëkk Daaru Marnaan di sama soxna su waajur Baay mu Diop Koppe, ànd ak man mii di Fallou Diop troisième vice-président conseil département bi. Bi nu ñëwee sëñ bi fekk na fi ay kilifa ku mel ne honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga, sëriñ bi mi ngi lay jox ab nuyoo Di la jox sa wàcc waaye te di la ziar bu baax. Ku mel ne Mor Gueye, sama mag, sama conseil, sama xarit, fekk nañ ko ci salle bi, ci bâche bi. Ku mel ne Bachirou Diagne, chargé de mission à la présidence. Ku mel ne Abdou Niane. Su ma limee damay juum, waaye fekk nañ fi ay responsable yu bari. Sama yaay soxna Wali Mata mi ngi ni toog. Sëriñ bi mi ngi leen di jox ab nuyoo ci turu conseil département bi, yéen kilifa yi mu fi fekk yépp, muy mag ak ndaw, di leen jox seen wàccuwaay. Maam Góor, sëriñ bi mi ngi lay ziar bu baax ci sa taxawaay. Nga nekk ndaw loo xam ne modèle nga ci ndaw yi nekk ci département de Mbacké. Yàlla xam na ko, leer na jëmmi Sëriñ Touba laa koy seedee ak weeru koor gii. Sànq ci tàkkusaan laay mujj di waxtaan ci Maam Góor Aaj mi. Sànq ci tàkkusaan, leer na jëmmi Serigne Touba laa wax de, ak weeru koor gi laa ko seedee la, te fekk fa sëriñ bi, fekk fa Maam Góor ci taxawaayam ci coalition Benno Bokk Yaakaar, mais ci son excellence président Macky Sall. Ndax man Maam Góor bi ma koy gis muy ànd ak président Macky Sall, wax naa ko ba tudd honorable député bii toog. Booba pompiste laa nekk ci station di jaay gasoil. Mu sonn ci lool. Am na benn jour dafa remarque otaam, du ma ko fàtte mukk. Bi ma ko laajee, dana ma oto booba moteur ba sax dafa mujj yàqu. Te booba président Macky Sall jëlagut réew mi en 2012. May wax léegi ci moom, ci taxawaayam ci côté son excellence président Macky Sall, ak fidélité am, mais ak jàmbaarteem, ak nangoo liggéeyam, ak gëm gu mu gëm Cheikh Ibra, ak gëm gu mu gëm Serigne Touba. Maam Góor, lu mu am liggéey ko may. Foo ko fekk mi ngi solub tëneem, mi ngi daw guddi, mi ngi daw bëccëg. Mu nekk ndaw loo xam ne mi ngi politique, mais deful politique politique saine. Ndax Maam Góor, ku ne xam ne ne dafa jiital ci politique ab liggéeyam. Politique nag bonul, te ku ne sañ na ko def, ndax ndaw lu nekk sañ nga jàpp ci sa développement bu réew. Kon Maam Góor, ñi ngi lay encouragé ci loolu, di la ci félicité, parce que mënuñu ko ñàkk woon a bañ a wax, mësuñu am occasion waxe ko fenn. Te da ngay ndaw loo xam ne dañu am ñeewante ci yow, ci sa engagement ak sa ngëm-ngëm ak sa taxawaay. Ñu dikki nag ci bis bii nga xamante ne si ne daf ko woote, woo ci jullit yëpp, mu di ko màggalal suñu sang bu baax ba, di ko ci fàttalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy bis boo xam ne Maam Góor, ñoo ngi sàkku ci mbooleem ñaan yun fi ñaan tey, yàlla na ko suñ borom yotale ci mbooleem jullit ak fu mu nekk ci àdduna. Suñu jàmbaar ja Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daf na woon fii ñu nekk ci àdduna, xawma lu fi gën jàmm, waaye fan jëm ëllëg yombal xëyaam, xawma lu ko fa gën. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Maam Góor, mbooleem yiw wi ñu am fii, yàlla na ko Serigne Touba sotti ay xéewal ak jàmm ju yaatu ci suñu kaw ñun ñëpp. Ñi ngi lay encouragé ci turu conseil départemental, Maam Góor, di la féliciter ci sa taxawaay, di wax ne man xam naa sa digg ak sa sëriñ, Sëriñ Fallou Fall, sama maga, sama sëriñ, sama xarita bu baax. Daf may wax sa taxawaay bu baax a baax ci sa digg ak moom. Loola nag yombut. Ñu ngi la ci encouragé bu baax, di la wax ne foofu nga teg sa tànk foofu la. Yàlla na nga ci dajeek ngërëmal Seex Ibra mi tax nga di ko def. Maam Góor, bu déwee nee daal, yàlla na nga indi tu baas bu mag def ko fii, muy Xelcom baas bu mag a mag a mag. Maam Góor, ñu dem ba nga xam ne dootul xaj fii, ba nga ko yóbbu pencum ndaam. Cheikh Ibra mën na ko, yàlla na la ko defal. Ñoo ngi sant ñeen fi fekk ñëpp, di leen jox seen wàcc. Waaye sama frère général Diène Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Baax na, jërëjëf. Yàlla na kàddu gi fekk ci ñëpp jàmm.
Naka noonu tamit Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma teewoon na fa, yëkkati fa ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Cheikh Abdou Bally Mbacké, monsieur le ministre, nekk xaritu président de la République, nekk kilifa itam fii ci Touba, nekk kilifa itam ci parti bi, ñi ngi lay nuyu, di la siyaar, di la dalal ci bis bii nga xam ni Maam Góor Aaj moo ko woote, nekk responsable politique, waaye taxawaayam bis bi wane na ko, ndax ki nga xam ne mooy sëriñam, muy sëriñ Fadilou Fall, moom sëriñ Amdi Yaasin Fall, ñëw na fi, fi la ndogoo, léegi la fi jógee. Sëriñ bi, cérémonie bi nga xam ne amal nañ ko fi, sëriñ Fallou Mbacké, sa mbokk ma, président conseil départemental, ci teewaayam honorable député Abdoulaye Seck Sadaga, ci teewaayam honorable Mor Gueye ak mboolem tous les responsables politiques.
Yi nga xam ne ñoo nekk fii, moo xam parti au pouvoir, waa Benno Bokk Yaakaar, mën naa ni la kenn desut. Ñi nga fi jot a nuyu doy na sëkk tegtal ci wone ni Maam Góor ñi mu sëqal terrain politique bi am na ak ñoom jàmm ak salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu mboolem mbokk yi fekk yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte ci ni nga xam ne noonu la fekkee jataay bi, ndax li ngeen lim léegi mel na ne mboolem ku muy bokkul yëngut ci wàllu politique kenn desut. Ab sëriñam itam teew na, ay wëlëreem teew na, ay xaritam teew na. Kon day mel ne bis bi kenn manqué wu ko. Sama tànk yi nag lu bari moo ko sabab, ndax sëñ Fallou moom nga tudd léegi dafay sama xarit. Sëñ si di ñu boole ay liggéey, ñu di ko ànd, ñu seq lu bari. Kon moom rek waroon naa mën a tax ma teew fii. Ki nga xam ne moom la koy defal itam, moom itam am loo xam ne seqoon nañ ko, mu nekkoon wala réew soxna May, loolu war naa mën tax ma teew fii. Waaye jëmam ji nag moo yokk sama teewaay bi, ndax Maam Góor dafay nit koo xam ne nit ku day nit ku baax, di nit ku am solo, di nit ku dëggu, koo xam ne lu mu la wax moo nekk ci moom. Lii nga xam ne itam moom la yëngatu muy wàllu politique bi, man ma xam doy bi nga xam ne suñu borom jox na ko ci. Xëy na ñëpp xamuñ loolu, waaye gisuma koo xam ne ëpp na ko mbooloo ci dëkk bi. Te ku mel noonu nag dafa am wàccuwaay boo xam ne moom lañu ko war a jox, ndax mooy li nga xam ne mooy li mu mérité. Ndax tey man gëm naa ne mën na ci APR loo xam ne ñu bare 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 mënuñu ko. Ñu mel noonu nag di ay benn benn, di ay góor, di ay jigéen, di ay ndaw, di ay mag, di yor ay mbooloo, dañoo mat di ràññee, mat di toppatoo, mat di jox li nga xamante ni mooy cër bi ñu mérité. Ndax politique du dara lu dul mbooloo rek. Kon nit ki bu yoree mbooloo ànd ak yow, nekk ci yow, kooku am na loo xamante ne bii am na loo xam ne war na ci moom. Kon loolu moo sabab sama tànk yi. Ndax man xam naa ni mu toll, xam naa li man. Dara mu ci. Xam naa aussi engagement am ci wetu président de la République, loolu si xam naa ko baax a baax. Kon Maam Góor, ñi ngi lay ndokkeel, ñi ngi lay sargal, di bokk ak yow bis bi, di tàllal suñu loxo itam nag, di sàkku ñaan ci bis bi. Ndax ña nga koy defal lépp lu ci waay ñaan rek, sunu borom mën naa nangu loolee. Waaye di la xamal ne daal nekk nga nit koo xam ne nit ku ñu jàpp nga, nekk nga nit koo xam ne li ñuy wax valeur sûre du parti moom nga. Kon na nga xam ne amoo fenn fu dul parti bi. Kon lépp loo doon jàpp démb ak barki démb na nga ko yokk, te nga xam ne ci ay élection lañ jëm, te aajo woon nañ la fa, soxla nañ la fa, ndax ci ñaari xare yi nga war a bokk. Kon kenn du jiital kenn di la bàyyi ca buñ àggee ca loolu, ca animation moo xam ne ña ngi koy def. Lépp lu si cër bu soobee Yàlla des na la ko jox. Loolu moom mooy assurance bi nga xam ne man maa toog si salle bii di la ko wax, di la ko jox. Ndax loolu mooy li nga mérité. Kon loolu moo tax ma ñëw teew fi. Di bëgg nag ci ñi ma fekk ñëpp nag, ñi nga xam ne ci parti bi la ñu bokk ak ñi nga xam ne ci allié la ñu bokk. Loolu rek di wane ses qualités de rassembleur, ku mën a boole nga. Wax nañu sax ne ma léegi sëñ Fallou mi ngi fi woon, daje na maa moom ci bunt bi ak sëñ Laat, ñëpp daanaka mel leen dëkk bi yëpp kenn desut. Waaw, loolu nag moom loolu vraiment ñoom foog naa dañoo ñëw rek ñu delloo lu njukkal. Lépp sa taxawaay la, lépp sa jikko la. Parce que li mu wax léegi, koor gi xat na te nit ñi kenn taxawaalatut. Kenn ku nekk fu mu yëkkati, fu mu sol ab dàllam dem fa rek, la ko fa yóbbu jaral na ko. Kon nag boo wootee gis ñëpp, loolu da ngay sant Yàlla. Waaw, ku gis bâche yi ni mu toll, nga xam ne mbooloo mu bare bari bari moo fi nekkoon. Man sama yaram dafa neexul fan yi, moo tax sax ma préféré ñëw heure bi. Foog naa du ma fekk kenn, noonu laa ko bëggee woon. Waaye foog naa fii ba fajar digg nañuy ñëw. Kon daal da nga xam ne bokk nañ yow bis bi, da nga xam ne ànd nañ ko ak yow, da nga xam ne aussi ñu ngi feddali suñu yaakaar ci yow, ci sa taxawaay ci biir dëkk bi, ci sa taxawaay ci biir parti bi, ci sa taxawaay ci wetu président Macky Sall. Ñu ngi sant aussi bokk yi ci fekk yëpp. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant ak ñi ci fekk ñëpp rek, ah sëñ Moustapha, bàyyiwuñ kenn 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 desul, bëgguma lim di juum, ndax ñu bari dugg nañu fi léegi génn. Kon daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Délégation bi nga xamante ni moom la ay kilifaam yebal di sëriñam, ñoom it am nañu mbégte sant loolu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal, ak sëñ Amdi Modou Moustapha ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di wax ci kàddu Cheikh Mouhamadou Serigne Fallou moom sëñ Amdi Yaasin Fall, nga xam ne ci ngoon ba tey mi ngi fi, moom njaboot gi ñoom ñëpp. Comme noonu ko sëriñ bi tudde léegi tamit ci lim délégation bi nga xam ne ñoom lañu àndal, day mel ne du jar ñu cay jaaraat, waaye dañuy dogal ngànt bu baax di nuyu kilifa gi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di sëñ Fallu mi di doog a agsi, nga xam ne xëy na kàddu yi day kàddu yi yoo xam ne yu ñu waajaloon la rek ngir ñu war koo jàllale mu jëm ci maam góor mii mu bàyyi ko ci sëñ Fallu, sëñ Amdi Yaasin. Waaye dogaloon naa ci ngànt sax, ndax yoon yi baaxoo na bu sa kilifa teewee day mel ne wax ji du ko jarati, waaye nag dogal naa ci ngànt ba tàyyi jox sëñ Mortala mi ngir mu yëkkati kàddu, waaye rek ñu delloowaat ñu ko. Waaye nag lañ cay jot li xaj na du bari, muy kàddu yi cant yoo xam ne nii dafa jóge ci sëñ Fallou ñëw ci maam góor mi nga xam ne dafa bokk ak moom sëñ Amdi Yaasin Fall, muy jàmbaar lool ci kër gi, ba pare tamit di ko am ak taalibe, di ko am pas-pas, di ko am pësteef, di ko xam ne nii tamit wax dëgg Yàlla lim séq ak kër gii nga xam ne mooy sëñ Amdi Yaasin, mën nañ ne kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp loolu la séq ak ñoom. Ndax kenn ku si nekk, ndax palaasam sax da nga fay ñëw di fa gis buntu kër gu ne nga gis ko fa, muy jëflante ak ñoom jëflante bu rafet boo xam ne nii xañ na jikkoom ju baax, jikkoom ju rafet rek moom moo ko waral. Nga xam ne woote bii mu woote fii di guddi maam Cheikh gii, bu ko woote woon fii ba fa gën a sori ci àdduna, sëñ Fallou dana fa ñëw, njaboot gi ñoom ñëpp dana fa ñëw, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp danañ fa teew. Nag bu ñu waxee nag dañuy waxee ci turu sëñ Fallou, di wax tamit ci suñuy jëmmi bopp ngir jàpp gi nga xam ne jàppe nañu ko ak jàpp gi nga xam ne jàppe na ko njaboot gi, ndax dañuy gis ne bu jàppee njaboot gi rek ñun ñii ñëpp la jàpp. Kon nag dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, te ñaan saa borom subhaanahu wa taala gën koo taxaw bu baax a baax ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ndax bis bii nga xam ne moom la tànn di ko wooteel maam Cheikh Ibrahima Fall, bis la boo xam ne nii bis bu am solo la, di bis boo xam ne nii ci la maam Cheikh gisee woon ak Serigne Touba, am ñu ne ci la ko Serigne Touba nangule woon ak njébbalam. Yaakaar naa Serigne Moussa Ka ba muy leeral ba mu waxee ne ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibrahima moo rëyi pexe. Loolu nag di bis boo xam ne nii mënoon naa tànn beneen bis, waaye bis bii mu tànn di bis boo xam ne bañ ko nangulee lañ nangul ñëpp. Loolu na ko sëñ Modou Aminta daan waxee ne buñ ko nanguluñ woon duñ nangul kenn, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy baabul muridina, te mboolem ñi nga xam ne jamonoonte woon ak sëriñ bi nangul nañ ko ko, te mboolem ñi nangu dogalub Yàlla tamit nangu nañ loolu. Wane gi mu wane sëriñ bi ak képp koo xam ne ni jariñu na ci sëriñ bi mu leeral ko ba xamal ko, kon loolu ay taxawaay képp koo xam ne yaa ngi cey jaar fas yéene dundal guddi googee, loolu mën nañ ne Sëriñ Tuubaa nga koy defal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy defal, maam Cheikh Ibrahima Fall nga koy defal. Waaye nag ñoom képp ku leen defal ku ne ku ne rek ñoom ñoo lay fayal seen bopp, te ñoom seen tuuti xëjul ci kenn, waxuma la ak seen lu bari. Kon nag ñu ngi ñaan saa borom gën laa sàmm te aar la, te liggéey bi ngay liggéey saa borom dolli cee def barke ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Cant gi tamit di fàttali moom mii di Mame Gor Ath moo ko mujj tëj ci discours bu am solo, di sant ni kat ren jii de kawe na njortam loolu ci invité yu am solo yi teew.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbend mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal suñu jàmbaar ji Sëriñ Amdi Xadi Faal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal suñ sëriñ Sëriñ Fallu Fall moom Sëriñ Amdi Yaasin Fall mu yàgg fi lool te wér ak rakam. Di ñaanal suñu waajuru góor bi ci kër gi, di ñaanal suñu waajuru jigéen bi ci kër gi. Ñoo ngi leen di siyaare baax, di leen màggal, di leen nuyu, di leen rafetlu jotaay bi.
Waaw, Modou Mbaye, macha Allah, wax dëgg Yàlla, tey sama xol dafa sedd, ndax man tey awma lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax man maam Cheikh Ibrahima Fall moo ma defar, moo ma teral. Ndax man damaa judd fekk sama baay nekk Baye Fall, sama maam bi jur sama baay nekk Baye Fall. Kon jàpp naa ne kon man Baye Fall rek laa war a doon. Sëriñ Amdi Yaasin Fall nag di waajur Sëriñ Fallou Fall dimbali ma ba ma tey mel nii. Noo mel sëñ Fallou Fallam sëñ Amdi Yaasin moo ma jàpp. Moo tax guddig maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ni ko gaa yi waxee rek, wax dëgg Yàlla, lu ma am rek dama ko ciy def, ndax man awma lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Te damay faral di wax naan gaa yi, ku jariñu ci yoon wi, maam Cheikh Ibrahima Fall tax nga jariñu. Du maam Cheikh Ibrahima Fall génn doon tey, kenn du jariñu ci yoon wi. Kon kooku ku ne am nga leen ko njukkal. Waaw, di wax ne màggal gi nii rek lay demee, guddi gu jot rek nii lañ koy màggale: bernde, wàcc ay kaabir, jàng ay xasida, woo suñ mbokk yi, ay suñ soppe yi ak suñ dëkkandoo yi, ñoom ñëpp ñu jàpp si liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, noonu lay liggéey bi. Su loolu jàllee, muy nuyu sama ñi nga xam ne tey ñoom laa bokk langue politique, ku si mel ni Serigne Fallou Mbacke mii nga xam ne tey mu jiite conseil départemental, di sama dëkkandoo, nga xam ne sama këram ak sama kër muy matut 100 mètres. Di rafetlu wax dëgg Yàlla jataay bi ak teewaay bi, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Noonu lañ koy ziare honorable député Abdoulaye Seck Sadaga ak Serigne Abdou Karim Mbacke, honorable député Mor Gueye. Noonu laa koy ziare sama ñi nga xam ne tey ñoom laa bokkal langue politique yi, ndax xam nga fi mu doon doo mën a doo dee lim, il faut nga juum. Wante ku nekk daal na nga xam ne Mame Gor Aaj mi déplacé woon ñëw ba sa kër jox leer na leer ne fàttewula si bis bi, te xolam mi ngi si bis bi, mi ngi si yow. Wante wax nag moo xaw a jafe lool, te daanaka wax ji day xaw a gàtt lool, ndax ñun wax ji moom day tënku si maam Cheikh Ibrahima, day yem si maam, day commencé si maam Cheikh Ibrahima Fall, yem si maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lépp mooma. Wax dëgg Yàlla, di siyaare sama sëriñ, Sëriñ Fallou Fall, ndax tey léegi la jóge ci salle bi, te li mu wax rek dafa sedd sama xol, dafa tax ma gën a góorgóorluwaat. Ndax nee na sa liggéeyu sëriñ Amdi Xadi ba la jóge njaareem, mënoon naa dem kër ga laal ndox kiyaat ñëw, wante segam si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la jóge, kon fii rek la war a jaar pour wàcce liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jëriñoo ko. Ànd ak njaboot gépp nag, waa kër sëriñ Amdi Yaasin gépp, kenn desut. Sëriñ Modou Fall a ngi nii toog ànd ak rakkam. Man wax dëgg Yàlla, waa kër sëriñ Amdi Yaasin Fall, man awma seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay. Ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma bëgg man, wax dëgg Yàlla. Loolu nag wax dëgg Yàlla sant ak suñ borom la. Man wax dëgg Yàlla awma seen fay daal, wante nag lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la. Wax ji nag dafa mënut a matale. Di nuyu sama yaay booy bi ma nekk si kër gi, nga xam ne tey wax dëgg Yàlla mënuma koo fay si dara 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 dara, ak sama soxna yii nga xam ne tey macha Allah, wax dëgg Yàlla, lu ma nekk rek ña ngi si. Maa ngi leen di siyaare baax. Soxna Nogoy Caam, di ko nuyu bu baax, ndax xam ne wax dëgg Yàlla lu ma nekk rek mi ngi si. Jàmbaar la lool si kër gi, wax dëgg Yàlla. Noonu lañ koy nuyoo soxna maam say aaj topp si ginnaaw, wax dëgg Yàlla bañu luñ ma dara. Lu ma nekk rek ñu ngi si, lu ma bëgg rek bëgg nañ ko. Wax dëgg Yàlla awma seen fay. Du nuyu waa 100% ñi nga xam ne tey kii moo ko jiite, sëñ Modou, nga xam ne yow laa fekk ci kaw, maa ngi lay siyaare baax di la màggal. Ah, bàyyi ba si gisee. Waaw, foofu moom dama fi doon ñëw sax, ndax moom laay mujjee, ndax jàpp naa ne politique ba ma koy def nekkuma woon politicien, dama doon liggéey, wax dëgg Yàlla, di daan sama doole. Ma dem ba gis ko ma bëgg di ko jàppale te Yàlla rek tax. Bi ma koy jàppalee, ma gis ñoo xam ne dañoo dëkk ak man ci koñ bi, ñu gis ma ñu may dem ak a ñëw, ñu woo ba ma ñëw. Li may faral di wax naan man li ma am yombut, mais maam goo dañ laa bëgg a jàppale te Yàlla rek tax. Baye Bass gisee rek exemple si moo ma jur fop, moo mag, sama baay la, dagg yitteem yëpp topp sama ginnaaw. Xaali gay nga ne Xaadim Njaay, Abdou Fall, Pape Diagne, Baye Laat Fall, Soxna Nabu Mbooja Mbooj mu jiite sama jigéen ñi, ñoom Alaaj Ñang, ñoom Moussa Sylla, waa koñ bi ñëpp lu ma nekk rek dañ ciy nekk. Da ngay dugg si koñ boo xam ne day am ay fukki politiciens, fukki responsable politique, wante koñ bi doo gisee li ñuy wax ne mosuñu duñ def politique, ndax ñun kenn rek moo fi politique muy Mame Gor, te ñaanuñu Yàlla pour diir mbagg si muy politique ñuy politique dara. Kon loolu ma am si koñ bi yaakaar naa rëy na lool, wante wax dëgg Yàlla dama leen koy sant bu baax a baax a baax. Man sama waa koñ dañ maa bëggal sama bopp, lu ma nekk ñang sax. Wax dëgg Yàlla daayira bi mooy macha Allah, tout tànk yee si nekk di si jàpp, ñun ñoo si nekkoon si daayira bi di si yëngutu.
Far Yàlla dogal jot gi mooy mayuñu ko, wante suñu dooleeg suñu lépp a ngi siy dem, wante suñu rakk ñoo si nekk. Wax dëgg Yàlla, nekk jàmbaar lool si daayira bi, di si liggéey lu am solo so. Di nuyu waa daayira daara alxuraan yi, wax dëgg Yàlla, kaamil yi ñu wàcce, macha Allah. Waaw, macha Allah, am na solo. Man daal xam naa daal sant naa bu baax a baax, di nuyu sécurité bu baax, te wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na lool, ndax duñ fi ñëwutoon yëf yi dina xaw a jaxasoo. Di nuyu dëkkandoo yi bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di nuyu presse bi. Man daal sama xol sedd na guy, macha Allah, am na solo. Maa leen di ziar, di nuyu sama mbokki jaaykatu oto yi, jaaykat, defarkat mécanicien tôlier yi, ñëpp ñu liggéey si wàllum oto daal, aw ma seen fay. Fii lañ nekk ak man, wax dëgg Yàlla, ba dog jot ñu dem. Man moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, dëkkandoo yi mënuma leen a fay. Ñëpp dañoo génn seeni kër abal ma, ma dalal fi gan ñi. Wax dëgg Yàlla, loolu rek lu rëy la si man. Man wax dëgg Yàlla, ñëpp daal dama leen sant daal moom. Sant naa leen baax, jërë ngeen jëf.
Cant gi nag ñu amal ko ci ay jàngub alquran ci suba si, wéyal ngoon si yëpp ba si bëccëg bi, amal ay zikkar, jàngub kaamil, amal ndog yu am solo, berne population bi teewoon, xarit di am du jàmm yeeg soppe yi. Dina waajal beneen édition 2023, incha Allah, di ñaan Yàlla def ñëpp fekkewaat ko.